Grand champion Ambroise, ndeysaan, le grand champion, le futur champion ngi nii, doomu Pikine baa ngi nii, ndaanaan baa ngi nii. Kii ko amul image bi, grand, wàcceel ma vitre bi ma wax kuy Ambroise. Ndeysaan, Ambroise a ngoog, Ambroise a ngoog. Tey lay passé baccalauréat. Combat bi moo ko mën a ubbi tey, moom ak Étoile de Jolof. Ambroise, Ambroise, maa gis nga mbooloo mi la topp. Ambroise, Ambroise, maa gis nga xale yi la topp. Ambroise, Ambroise, maa gis nga xale yu jigéen yi la topp. Ambroise, dañu doxee koñ ba ba arène nationale. Ambroise, tey examen la boo xam ne gars yi dañu am si yow yaakaar. Ambroise, borom 4 combats, 4 victoire, tey muy bëre cinquième combat am. Ndeysaan, mu ngi ànd ak sama doom. Waaw, jàmbaar, nooy wax si champion bi?
Waaw, am ndam, ndam rek, ndam rek. Barke Sëñ Tuubaa, ndam rek.
Ndeysaan.
Liggéey na li mu war a liggéey. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal ndam daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Sa yaram daw na de boo gisee Ambroise nii tey war a jëm si combat bu ko mën a ubbil buntu àdduna ma ngi nii tey.
Non, incha Allah, si kàttanu Yàlla, Yàlla dina def lépp baax. Waaw, parce que ñun moom ay doom Pikine lañ quoi. Yaakaar naa ne fii ñoo ko moom te luñ neex lañ fiy def.
Ndeysaan.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla, ndam.
Mais loolu digal Ambroise, combat bi dafa am importance.
Tey rek ak jël temps, moom xam na li mu war a def, kenn du wax li mu war a def.
Ndeysaan.
Lépp lu mu def baax na, parce que xam na li mu war a def. Macha Allah, moo tax man la xam na li mu war a def.
Mais est-ce que xam ngeen kii?
Xam ko moo tax ñu topp ko ba
Moo tax man ma koy topp, damay topp kaa man, te su ma toppee kaa rek jàpp. Ambroise, nuyu naa la. Mu ngi concentré wu, ndeysaan, mu ngi déglu consigne yi. Ndeysaan, un futur champion ngi nii, un champion à devenir, un champion à devenir moo ngi nii. Gars yi, sama mbokk presse, yéen a ngi bàyyi mbër, man maa ngi koy jël image yi, man rek maa koy ami, incha Allahu rabbi. Sama mbokk presse bi, sama mbokk Sidi, jëlu leen. Grand, looy wax si Ambroise?
Waaw, sant rek. Waaj nañ. Lépp lu ñu waroon ci bis bi def nañ ko.
Dëgg la.
Leen rek a des mooy ñëw wàcce. Match bi tas. Yàggul.
Dëgg la.
Nañu ippi bëti xool rek. Du yàgg. Soobee Yàlla.
Mais combat bu am importance ngeen jëm, combat am addunaam la jëm nii.
Waaw, àdduna nit
Combat bi ko mën a may ay grand combat.
Waaw, nit boo bëggee lu la ñu nangul la, da ngay def li tax ñu nangul la. Du dëgg.
Dëgg la.
Ay moroomam ñoo fi nekk comme moom, mais daa bëgg a génn pour am fu mu bokk.
Dëgg la.
Kon foog mu wane lu leer.
Lu wane lu leer.
Te loolu ñu ngi ci, incha Allah, liggéey nañ ci.
Borom bagage.
Ah, man de wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ndam rek laa gis.
Ndam rek.
Ndam rek, lim liggéey lépp doy na ma.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Wallaay.
Ambroise a ngoog, gis nga bagage yi. Combat bi foyewu ko benn yoon. Combat bi Ambroise bu écurie Tefes gi foyewu ko benn yoon. Étoile Jolof, am nga problème. Étoile Jolof, am nga problème. Étoile Jolof, ragal naa ñu lekkal la banaana tey, lekkal la clémentine, lekkal la orange. Ndeysaan, doomu Pikine baa ngi nii. Ah, bii sooy dugg la, sungufu fuuf la tudd. Ndeysaan, gis ngeen de butéel boobu, xorom baa ngi nii. Étoile Jolof, ay ndeysaan, ay waay, ana Sidi? Sidi, waroon ngeen ñëw jël li. Kii mooy Ambroise, le futur champion en devenir. Ndeysaan, boo waxee Ama Baldé, boo waxee Boy Niang 2, si kanamu tuuti tuuti dañuy wax Ambroise. Ambroise mii dina tëj arène nationale, yàggatul dara. Suñ koy wax na mënu leen ko gëm parce que seetaanu leen Ambroise. Merci, jërëjëf. Ay waay, sant ma la loolu, mais jërëjëf, yàlla la Yàlla fay sa xol, mon frère. Ambroise a ngoog, moo ngi ànd ak concentration bu mot sëkk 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 sëkk. Boo xamee combat fi nga jëm, lépp la war a préparé wu. Ambroise a ngi ne tekk, ndeysaan.
Am gaynde gi.
Ambroise a ngi ne tekk.
Yàlla defal ndam. Bu la Yàlla fayee sa xol.
Ambroise a ngi ne tekk, day xaar heure bu baax mu mën a wàcc. 5 heures pile lay xaar, ndeysaan. Boo déggee allahu akbar rek, xamal ne Ambroise wàcc na.
Xam lu muy def ah pour jël pour njëem bi mi ngi noonu ceeb.
Ay waay Sidi, yéen a ngi tardé un grand champion. Bu kenn jël sama image nag, ngir Yàlla ak Rasulullah, maa ko liggéey. Combat bi du combat Balla Gaye Boy Niang, dañaa xamul rek.
Waaw, doo ñëw wàcce bagage.
Ndeysaan, gars yi, xaar ma xool nu ñu wàccee bagage yi benn par benn. Bagage yaa ngi wàcc. Le 16 royal baa ngi nii, 16 roi des arènes baa ngi nii. Ndeysaan, du daanu. 16 roi des arènes baa ngi nii, ndeysaan. Ambroise, Ambroise.
Waaw.
Étoile Jolof, tey laa leen di tegal combat bu am solo, Ambroise, Étoile Jolof.
Ñaari yëpp balaa ma dugg da ngeen teg yëpp nee rek.
Ah.
Waaw.
Non, fii lay